Comprendre ma la boo waxee ne dafa violer constitution bi parce que dafa mettre en cause, mais daf ne Afrique.
Waaw, dama ne.
Li ñu tënk mooy limitation des mandats.
Ah, loolu waxu caaxaan lay wax. Loolu du Afrique gépp, mais Afrique gi ko tënk moom ci ñun ci lañ bokk. Ñun dañoo d'accord ci ne nit ñaari mandat la war a am, président de la République. Loolu mooy position bu Sénégal. Macky Sall bu demee bi fu mu dem di wax, daa war a yóbbu position du Sénégal. Position personnelle am, ça ne nous intéresse pas. En tant que président de la République, li muy wax mooy li ñu bind ci constitution, moom la war a défendre fu mu jëm. Ñun waa Sénégal dañ ne ñaari mandat gas yi, loolu la war a wax, waaye dem naan d'accord lii baaxut, lii baaxut, c'est inacceptable. Su fekkee ne daa bëgg a dellu gannaaw ci li mu waxoon ne moom ñaari mandat lay def, na ko wax nit ñi.
Est-ce que bëggu cee dellu ginnaaw tamit?
Maa la bëriwul nag. Gis nga ñaari yi moom, ku ne da ko war a moyu: weddi say wax ak weddi loo sa kilifa ay waxam. Weddi say wax, Macky Sall moo bind ci livre ni mandat bii mooy bu mujj bi. Moo bind ci constitution bi ni Sénégal ko am ñaari mandat baax. Ma di ko ñaan loolu mu wax bu mu ci dellu ginnaaw, parce que kilifa du weddi waxam. Bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti, nañ koy moyu di weddi looy waxam, parce que kilifa di su nit du weddi loo kilifaam ay waxam. Te Macky Sall moo ne benn mandat lay am, con ña ci bii mandat ci lay yem. Te constitution bu Sénégal moo ne Sénégal ku fi am ñaari mandat gas yi, da ngay dem sa yoon. Kon encore une fois, man déclaration boobu, je la juge inacceptable.